Baye Fall yi dañoo ñëwoon ci marché Ocass, xale yi yéeg ci kaw centre commercial yi di leen sànni ay xeer. Xeer yooyu moom la koy saafara mi ngi nii, muy ay casque. Sëriñ bi wut loolu na ma ko te wut naa ko ba noppi. Damaa bëgg ngeen xam ni li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bi faw dana ko am, te am na yeneen casque yu may commande yu war a ñëw. Loolu moom na ngeen ko xam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, na ngeen xam loolu bu baax. Sëriñ bi li bëgg faw dana ko am. Li leen li may jàmm nag mooy ngeen ànd ak sëriñ bi ci li mu bëgg. Waaw, kenn bañul ngeen jaay ci marché Ocass. Nit ñëpp yërëm na leen, nit ñëpp bëgg na leen, waaye ku ne xam na ne ab tëli trottoir dox moo tax, ab tëli oto moo tax. Waaw, loolu moo amul fenn fooy dem ci biir réew mi ak bitim réew. Benn marché ñuy lal ci kaw tali bi amul, amul benn marché booy dem ñuy lal ci kaw trottoir bi amul. Démb rek laa jóge Dakar, bi ma ñëwee gis naa tëli bu am tali bi ñu ko defee pare, digg bi lañ leen bàyyi ñu di fa lal te dépassé wul li leen may. Yéen ngay ñëw ci dëkkub jàmbur, da ngay gis koo xamante ni boo waxee mën la ay Touba dana waxoon dëkkub yërmande naa Touba bu doon dëkkub yërmande, lan mooy doon dëkkub yërmande? Dëkk ba mu fayoo lempo, fayoo ndox, dara fayoo ko, lu dul yow loo am yaa ngi yóbbu sa njaboot. Sëriñ bi may la loolu nga lànk ni ko li nga bëgg ci sa dëkk bi doo ko am. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, li mu bëgg dana ko am kem na mu ko bëggee. Ndigal bu bàyyee ko ci kër Sëriñ Touba ñëw ci kër Cheikh Rafal gi ñàkk ci Rasulullah bu seen bakkan doon def na sax danaan ko def. Waaw, amul nii ngay waxe, nu ma neex laay waxe, nga naan nii ngay waxe. Lan mooy nii ngay waxe? Lan mooy nii ngay waxe? Casque yaa ngi nii, maa ngi commandé na 200 casque yu war a ñëw ci kàttanu Yàlla. Waaw, bu ngeen yaakaaree ni bu dee ay xel dana leen mën a may ndam, yéen a ngi nax seen bopp. Waaw, kañ yóbbu li ñu dem jëliwaat yeneen yi. Barke Cheikh Rafal. Boobu dugal ko ne, dugal ko ne ci roq bi.
Nii.
Waaw, tëjal ñu dem.